Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax baax, leen ziar. Tey ñu ngi fii seet si koo xamante ne kenn du ko présenté, muy Jaraaf Youssou Ndoye. Papa Jaraaf Youssou Ndoye, ñu lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu askan bi.
Ñoo ngi leen di fay, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaan jàmm am ci àdduna bi yëpp, rawatina li nga xamante ne mooy coronavirus bi. Yàlla defal ñu si sutura, génne nu ko réew yi au lieu de réew mi. Ñu ñaan mu génn si réew yi, Yàlla laxi ko foo xamante ne fi ba àdduna tukki dootu génn. Tabaarakalla. Xam nga boru tefes bi ci li nga xamante ne mooy réew mi, dañ ko mos a jël def ko alali ñëpp. Bu nekk lu nekk alali ñëpp nag, ngoon du jaadu pour que ñu ci def dara. Am na dégg-dégg bu ma am si waaw, dañ def lii, dañ ko daggatoo, dañ ko paccoo, dañ ko defoon nii, dañ ko def nele. Man, pour man, réew mi dañu toog ba jaan gi dem, ku nekk di wax. Réew dañ koy defar. Bu fekkee Yàlla dafa def Abdoulaye Wade toog fii si réew mi ak li nga xamante ne Sénégalais yi, muy man ak sama morom, lu ñu daj pour que mu taxaw, dafay jaadu bu taxawee mu xam ne am na lu nga xam ne dañ ko war a gérer. Mais may président ma def lépp moo fi am. Président Macky Sall mi ngi wax ni doonu si dara. Lépp lépp si nguuram la ko gaa yi defee. Mu seetaan leen ñuy def lu leen neex, ñuy dugg si ay wax yoo xamante ne amul njariñ. Ña doon defar, defar nañ lépp. Ñoom ña nga xamante ne ñoo ko defar réew mi, léegi affaire yi boddokonte moo fi am. Maa yor xeet wii, xeet wii laa bokk, sama xeet yi def lu ko neex fii, toujours ñu gis ko fi. Gis nañ fii bi nga xamante ne gaa yi ngi coow si réew mi, ciment bi fii lañ ko jënd Sénégal, ut suuf fi fii, ut fer bi, daal di tabax ba mu ne ñogo ñogaral. Mais ku nekk xam ne ni réew mi jaaduwul. Bu fekkee kër rek la, foofu toog baax na, parce que 150 mètres carrés foofu toog baax na. Mais nag fekk loo xamante ne yow da nga koy demandé, doon dañ koy jënd, duñ ko jënd. Mais comme xam nañ seen téléphone rek mu leen koy may, y a pas de problème, parce que tàng maa ko occupé, maa si jox, maa si jël, maay jox samay frère, maay jox samay rakk ak samay mag ak samay xarit ak samay ñëpp. Loolu mu am fii si réew mi, boo di compter, te loolu du yoon. Man nag dama contre ñun di si wax di si tudd président Macky Sall, di wax ay lii. Non, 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 ku nekk di ko tuddee li mu def. Mais lu tax ñu bëgg di tudd ay président Macky Sall si loo xamante ne moom ba muy ñëw fekk nañu am ba gars yi continuer liggéey bi fi temps bi fi PS nekkee. PS bu ñu meloon ni ñëpp, bon, dañ koy séddoo booba ñoom. Waaye président Senghor ak président Abdou Diouf defuñu si dara. Président Macky bi mu ñëwee fii, gis ngeen fii benn entrepreneur, architecte la, bu dogoon di ko dox. Gis naa si sax ay démarcheurs yoo xamante ne yéen ñii xam ngeen leen, ñu ngi fii si domaine di fa taxawaalu ba léegi. Ñooy ñëw, ñooy bëkk néegi, ñooy dox, ñooy fas, ñooy ficci ba jël fépp def ko di naqaral sax nit ñi sénégalais yi. Waaw, gis nañu fii promoteur bu ñëw ligganti si ay ministre fii ba si géeji ko kam gii daaw jéeg gii si fin d'année bi. Promoteur wax na fii waa Wakaam ne amuñu fi dara dul seeni gaal. Ay nu ngeen di xaar lu tax? Parce que daf ko wóor ne bu dee këyit rek dina ko am. Te réew mi dañu gëm ne boo ne nii ñu ne noo indi an say këyit, ko lu joxe këyit. Loolu mooy lan? Këyit mooy lan? Bu ku fa ku ñëw si géej Wakaam gii di fi liggéey, nañ la dóor ba nga dee. Nu toppatoo nu ci lii mu fekkee may dund rey ñooñu keroog bés boobu lañ may rey. Du nekke noonu. Affaire yi ñuy def nañ ko arrêté. Réew mënoo jàng ba terminal, ñëw fekk nit ñi jàng ba Essayé ba sonna, nga ñëw ñu jox la poste, nga def ne yaa gën nit ñi, gënuloo fi kenn. Ku mu mënta doon, koo mu mënta doon, tefes yi nañ leen bàyyi ak nit ñi, te ñu bàyyi xel si bunte yi nga xamante ne mag ñi ñoo ko repéré bàyyi fi pour que suñu wóolërey maam yooyu, lu ñuy ñaan, lu ñuy def, ñu defe ko foofu. Foofu laa mën a yem nag pour le moment. Waaw.
D'accord, am na solo, mais lan ngay ñaax suñu président Macky Sall itam pour mu voilà arrêté?
Président Macky Sall, pour man, bañ koy fal dafa fekk foofu mu nekk fa. Bu fekkente ne loolu yëpp dañ ko tojaat, day indi beneen problème boo xamante ne réew mi dañuy xàjjale ko, ñi aw fii, ñi aw fii, te loolu mën naa ñàkk. Mag ñi lañ wax ne jàmm moo gën lépp. Comme jàmmaa gën lépp nag, war nu ànd si li ñu war a ànd, ñu def li ñu war a def rek, muy dox jàmm. Bu fekkente ne ñooñu gis nañ ne ñoom seen bopp ñoo tooñ Sénégal ba xëy bàyyil seen bopp ne nekk fay ñu feneen, ñu seetal leen feneen. Mais quant à force tëj toj alali jàmbur encore, mu doon yàq moo xamante ne ñun xaj ñu si réew yooyu. Pays sous-développé du def lu mel noonu. Mais daal li ma xam mooy ñoom ñay def lu ñaaw loolu, ñu bàyyi ko. Waaw, parce que gis naa si sax ba si fii si corniche bi keroog fii DSCOS taxaw ba ñu mu dañ foofu sax titre la. Ay waa Ngor ñoo ko moom ak waa Wakam ak famille yu nekk Yoof. Titre nag bu xam amee si place, ñu dem ba ay nit am fit jël titre ba da si tegaat ay boo, mais loolu dafa garaaw. Boo sa tegee boo da nga booy boobu da nga koy changé ba defaat ko titre. Mais ngoon loolu nu mu tuddati léegi mënu ne. Te buñ fa ñëwoon doon def, bu leen famille ya fekkoon foofa, nga gis ñu jël famille ya daal di yóbbu tribunal. Bu ñu leen yóbboo tribunal, ñu ngay mujj ci 100 mètres. Xam nga am na âge yoo xamante ni vraiment nit ko boo ko jëlee di ko tëj ne sama yoon nekku si, bokkuma ak moom, noonu la ñuy fonctionner. Te loolu mën na yëgal réew mi. Man de maa ngi toog di xaar, mais xam naa ne réew mi ragal naa trop mu yëngatu ëllëg si cadre, parce que goos yi dañuy téye seeni titre maam, nit ñëw taxaw si def lu ne, mu indi coow loo xamante ne dootu fay. Man maa ko wax man. Loolu nag nañ ko moytu. Waaw.
Dëgg la, am na solo, Papa Jaraaf. Ñu waxtaan itam ci la nga mën a yokk tamit ci Abdou Karim li mu wax, parce que yéen ñaar dafa mel ne bokk leen parti.
Bu Abdou Karim moo may tax a wax, déedéet. Abdou Karim est trop petit pour may wax ak ay wax ci waxam, parce que yooyu ñuy def, peut-être sénégalais yi la ñuy nax, ndax nit su fekkente ne ñoom ñii di dem ci média yi di wax, ñoom ñooñu ñoo doon dem di kii, parce que maa ngi dégg sax yéen journalistes yi ngeen di wax ne ñoom ñu am fit di leen wax naan conseil des notables ak nangam nangam. Ñaari conseil des notables amul Wakam. Nanu sénégalais nañu muus. Sénégalais warul doon ab dof. Te gis naa ne léegi ñun dañu bëgg a doon ay dof, ay benn benn nit ñoo ñu wax wax boo xamante ne waxu ñàkk fayda la. Parce que normalement fu ñu tàllal, fu leen tàllal micro, ñoom nañ la wax li nekk ci ñoom. Abdou Karim Dawur Ndoy classe googu dayaan dégg sax, même démb maa ngi koy dégg muy wax ci RTS, astafurlah, ci 2S, di wax ne non, man kii la, ndey di réew la, di wax ne waa xeetu beeñ laa bokk wala yooyu wala nangam nangam. Déedéet, déedéet. Dawur Ndooy lañ ci teg. Wala bu fekkente ne dafa am ku nekk xeetu beeñ, jaraaf Youssou Ndoye xeetu beeñ la bokk. Ku may tàggatam dig ma tàgga ci beeñ ba doyal. Beneen affaire bi, kii nekk ndey jéeru réew Wakam mu ngi fii, mooy Jibi Jonn. Kooku mooy xeetu beeñ. Beneen wax bi mooy Dawur di yaayam ndey ji réew la woon. Man mii maa ko boole ak jaraaf ngay xuja. Jaraaf ngay xuja nommé ko comme ndey ji réew. Ñu defoon ko parce que moom amoon na bëgg-bëgg bi lool. Même magu ndi yaayam ci ndey ji réew du Cissé, moom noonu la woon. Ndey ji réew la, mais parce que lu tax daf daan laqu si Ndoyeen pour mën a nekk, pour mën a taxaw jàkkaarloo ak Papa Koño, Papa Ñoxor Gueye. Ñooñu mu jigi Wakaam si defare ñu wàcc ko. Moom mii nag ka muy wax ne ndi yaayam la ba kii sax, xanaa nit boo ko laa doon na da ngay juboo moom. Moom day ndi yaayam jooju ku baax la. Lii tax nag jubóowul ak moom duma ko wax fii, waaye moom na xool li muy wax, parce que wax dafa bal la. Waaw, man jaraaf suma ndigaay ju ma jubóowul woon, ñu reyante ndax sama yaay, suñu àggee si benn boor benn bi, duma sax déclarer say affaire. Boo nekkoon ndey ju réew ma nekk saltige feneen, mais bu ma si amee droit, waxatuma la bu mu si amul droit. Maa ngi dégg muy wax man réunion conseil des notables. Daour Ndoye masul am soxla si mag ñi ba ñëw conseil des notables ba wax ba pare sax ba ñu ne ko demal. Pas amul. Mun naa ko waat ci dem fekki conseil des notables Daour Ndoye. Barke salatul fatiha, bu fekkee mas na fekke loolu, Yàlla na ya bu ma génnee si tali bi, boo ma taalee sama oto dem, Yàlla na accidenté. Amul, masul taxaw sax si conseil des notables. Temps yële passé la am xëy rek daal di ne noonu da un notable la, ba léegi amagul convocation. Pour mu leer, barka Dembo Njaay yeble na fii ay Duudu Gueye, doomu Baye Sall Gueye, ñu ngi fii. Li may wax Wakam xam nañ ko. Pour lan ne dafa bëgg a toog ak man, maa nanguwul. Ñaati yoon sax mu oote, jaar na fu ne, jaar na fu ne laa la wax ci ay nit pour que mu ñëw toog ak man, maa nanguwul. Fan yii sax si gis leen ak seen picc ci pacc ak yedda bu ma nit yi di yedda, te nit ki yaa moom sa genn wàll, mais nit ñi tam am nañ si yow. Taxoon na ba ma wax nit ñi, ñii ma fekk si woon ñëpp, kenn ku si nekk wax naa la ne léegi indi leen kii ñu toog waxtaan, amul problème, àdduna yàggul. Mais refusé waat naa ko ndax sortie bi ma gis démb ak fen yi muy fen ni mu demee. Man nag dama bëgg réew mi rek pour que ñun ñu xam ne àdduna kenn du ko yenu, dañ siy dox. Xale yi nañu bàyyi, boo bëggee dara di nga jekkal say jekka jekka yetta ka yekka yetta ba da ngay waar. Nan ngay mën a ñëwee di négocier pour toog ak jaraaf waxtaan ak moom, dellu ginnaaw toog si média naan wéy nangam nangam, di sos, di wax, di fen? D'accord ma. Li xew nañ siy wax, buñ si waxee nañuy wax dëgg gi. Man su ma rëyee ni sax bëgguma taxaw naa non, man reyuma ko, man nekk mag nale. Man duma bëgg koo xamante ne boo defee neel man la ma tey. Bu lay muñul muñul ku la muñul mu ne garaaw. Mais di sosal jaraaf fu ne amul. Daw bi ñuy démarré àll bi ma koy liggéeyal, xale yi laay doon liggéeyal. Ku nekk xam na ne jàpp na, jàppante naa, def naa lu ne. Booba man maay président collectif des jeunes. Bañ fa jógee, collectif des jeunes Wakam amul, amatul. Booba tëdd naa kaso, def naa lu ne, lu ne dugg naa si. Mais léegi bi mu dem ba mu jeex, dégg naa moom muy di wax ne moom mooy président collectif des jeunes, di wax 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 yooyu yëpp, dama bàyyi sama yoon nekku si. Mais bañ mu jigi ñoom seen bopp, ñoom mi amul ay parcelles, parce que Dawur Xam nga nit ay doom baayam a ngi fii. Moom si boppam, taawu papaam mu ngi si biir conseil bii, mooy le secrétaire général. Te maa ngi dégg démb muy wax ay au conseil bu mu nekk, conseil bu fu mu nekk secrétaire général. Secrétaire général Wakam, man rus naa di wax sama doom bay di jël ab poste bu mu yor di ko tudd, di si wax naan maa ko bon. Sénégalais yi ñu yeewu tuuti aussi, parce que Wakam, Duudu Mamadou Malick Ndoye te dëkk fële si Montagne Rouge, boo demee mooy délégué de quartier Montagne Rouge. Ku si bëgg a xam dara te mu bëgg a leer, kooku mooy secrétaire général Wakam. Kooku moo dawul mi ñoo bokk benn baay. Papa As Ndoye mooy seen pap. Moom ba mu ñëwee fii si kër gi, boobu maa nga dëkk fële sa Mbul. Ma ne ko demal nga waxtaan ak ñoom Duudu. Xamuloo li muy mer ni di sow di sóob naan ay projet, parce que actuellement cadre yooyu mu topp di daw seen ginnaaw, seen bëgg-bëgg mooy taxawal projet. Lu waral loolu? Xaalis la ñu gis. Ay cadre yu jógoon France la dans les temps, tudde woon seen bopp Champs-Élysées, doon noon yokkoon ndox, defoon ne ñu ngi si kaw ñëpp. Fekk ouvrier yi dëkk bi ak gaa yi nga toog si dëkk bi, ñu ngi ànd ak seen ngor di xaar lu leen Yàlla may. Yàlla may leen nag, ñoom ñu gis ne du ñii duñu sax seeni morom, parce que faj gàcce ko mënul def sim réew te ne da nga jàngi ba yéeg avion papu jàmbur, doo dara. Dañuy wax rek te dañ may wax. Man sax xam naa ne danaa bàyyi média yi, parce que su loolu dañ lay wax loo, dañ lay def loo xamante ne du yoon. Ñii nga xamante ne nag ñoo nekkoon ci suma ginnaaw, doon dox ci suma ginnaaw, bari na si ñoo xamante ne ñu ngi si ñoom di wax, mais dañu am seen parcelle taxaw fële. Wax naa ko même, am na lu bari loo xamante ne buñ leen ko waxoon tey wala gars yi wax ka tey, nga ne déedéet, man maa ko wax. Soo gisee nag sax may wax ne damay mujj bàyyi média yeeg tout, parce que gis naa ne réew mi lu neex waay def, lu neex waay wax, après day lay rek. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom daw fan lay wax ne am na ay notable Wakam. Man mii maa arrêté réunion yooyu pour Wakam dal. Ñoom ñooñu sa toppadi ngaf-ngafi, parce que dañu gis ne booba léegi ootu ngeen réunion, mais ku am pulla juddu fa nga war a juddoo, bu la fekkente ne ay xale yi tuuti dañ la ñëw fekk si, di nga war a mën a contrôler sa bopp, toog xaar. Ku bëggul yàq dëkk laa wax. Boroom doom yi tànk yi ñu ngi gisee mooy saltige yi, ndey réew, ndey jàmbur, farba, jaraaf yi, ñu ngi waxtaan. Wakam ngi dox, ñu ngi waxtaan di doxal li ñu war a doxal. Fi mu nekk nii ñoom ñoo tal ay wax yooyu, ñun ñu ngay jéem a wax ci jumaa ji. Am si lu tuuti loo xamante ne bu nu Yàlla defalee sutura danañ si war a wax. Xam nga média dafa am ñu bari ñoo xamante ne bëgguñu di si wax, waaye dana defar comme day yàq. Gis ngeen, su ngeen gisee Lébu, ku nekk xam ne dañu bari ay histoire, waaye nag li wóor mooy ñoom seen bopp nañu seet Yàlla, seet yonent bi. Am na ñoo xamante ne seeni mag ñoo am ay parcelles, parce que Wakam daf ne woon kenn ku nekk man la jox parcelle. Man mii si ña demoon négocier ji mag ñi, boo xoolee maay doon chef de groupe ba. Mag ñi ba ñu waxtaanee ba d'accord, dañu ne kan ngeen wax ne mooy am leen. Ah, nu nag ay paay tukulóor ak yi nekk si dëkk bi ak yu demee noonu, wax ba mu leer.
Ñu ne man ah waaw, alhamdulilah bi ngeen leen xalaatee, parce que Wakaam masul bodde konte kenn. Suma maam ba muy créé Wakaam, dafa créé Wakaam ci cadre di ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko wéttal. Kuy ñaan wéttal, wéet nga. Bon, bu wéttal yi ñëwee, ñu ànd ci jàmm. Mën naa la wax ay histoire yu am ci zone bi yoo xamante ne magi Wakaam dañu jóg dem di arranger, arranger, arranger nañu ba arranger, jël tukulóor yi nekkoon fii si Ngor, andi leen fii si booru foyer bi. Seeti suma papa Sayer Dieng ak ñooñu ñoo joxe suuf si si ginnaaw foyer bi, ñu tudde ko si te tukulóor. Waaw, ñooñu baax nañ wala bon nañ, te amul kenn ku si fay kaas. 250 000 lañ leen jaay parcelles yooyu. Parcelles yooyu dañu dugal defe naa 50 000, après lu waaye am dugal, parce que 10 000, 20 000, ça dépend, ba ñu jeexal ku nekk del commencé liggéey. Maanaam ñenn ñi sax commencé nañu di liggéey te fekk seen parcelle matul. Bon, loolu bu ko ay mag doxee si dëkk, dañuy fexe pour que loolu bañ a yàqu. Bon, yooyu yëpp am na fi, ñoom xamuñu si dara. Man jaraaf, Yàlla moo def ñu teel ma dàq école. Yàlla moo def ma teel a bëgg affaire coutume. Yàlla moo def mag ñi ma jubóog ñoom. Wakaam amul benn nit, yaakaar naa, boo war a am fit wu toll ni wax ne jaraaf Youssou Ndoye mii àndul woon ak mag ñi. Dama ànd ak ñoom ba terminé. Tey fii ma tollu yépp mag ñi la. Man duma ñoom. Déedéet. Li ngay dégg ñu wax du sa morom, du seen morom. Nit nag bu la sutee danga ko naan njool mi. Am na loo xamante ne bu nu forcé nga mer ba wax loo warul wax, loolu am njariñ. Keroog bi ngeen gisee noonu mbir moom ma def noonu, ma coupé waa 7M, 7TV, c'est normal, parce que mënoo jël un va-nu-pieds, jël ko may ko mu wax wax ba giix, nga dellu ginnaaw jël jaraaf Youssou Ndoye bëgg ko pamte ko fëlte fëlte. Baal ma, ngeen baal ma nag foofu, parce que dafa am ay nit yoo xamante ne seeni waajur noo fi nekkoon, ñu àndoog ñoom, ñu nekkandoog ñoom. Ñoom ñoo ñu def loolu. Mun naa la wax ne seen papa ñoo foondoo fii si Mburu. Ku gis nag sa moroomu baay, da nga koy def comme baay, mais jël sa moroomu baay bu ko fooye ak defe ne yow léegi ah am nga xaalis, da ngay man non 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 non, déedéet. Bëgguma wax wax bu ñaaw. Ku nekk war na nande ni jaraaf mii bañoon a dugg si détail yenn yi. Moo tax nit day xam boppam. Dégg naa sax xale yi way benn way, cuuc day xam boppam, xam lekkam. C'est très normal. Waaw, demee Banjul, waa Banjul dañuy wax ne picc du naan naanu ñay. Picc du fekk ñu tegal ñay ay paani ndox, mu ñëw ne maa koy naan. Déedéet. Fii Sénégal ay Africain lañu. Nañu xam suñu bopp, xam suñu valeur. Nit ki damay wax toujours ne nga xam ñaati naat ñooy nen par jour. Boo ko xamul, nga xam ne man mii day damay àndandoo gars yi rek di dox, mais man am na route boo xamante ne waruma ko jël, parce que yenn yi ñàkk xam sa bopp la. Ñàkk xam sa bopp. Mënuloo fekk jaraaf. Jaraaf mooy ki maamam sañc dëkk bi. Jaraaf mooy bu koy xool ci kii, daanaa leen wax ne je suis le président de la République locale de Ouakam. Ñu yor seen gémmiñ ñoom ñi jàng IIOA. Moo tax man bu ma tegal suma bopp rek, damay xam ne lii moo tax Wakaam bariwul ay gaa, parce que amuñu xel. Nga ñëw ne jaraaf moo ne non, mooy président de la République. Man ma nekk président de la République si cadre bu tax ni am na su réew ñoo xamante ne seen njàng moo àgg foofu, mais du manuma yor parce que du ma nit. Déedéet. Dégg naa réew yu ay ouvrier dirigé. Waaw, te ouvrier laa comme ñooñu.
Mais dama ne réew mi, man Yàlla si boppam bu dogaloon sax man ma war ko yor, je dirais que nañu seet keneen, parce que man am na ñoo xamante ne ñoom laa gën a óolu suma bopp, comme président de la République bii fi toog, moom laa gën a óolu suma bopp, parce que xam naa ne Yàlla may na ko loolu. Man nag aw ma loolu, mais wax buñ ko waxee da nga koy teg fi ko, waaye yàq deru nit tax ngay wax wax baba aytu, loolu baaxul. Te ñoom ñi loolu laa gis si ñoom, parce que nga jóge foofu, ñoom seen bopp, bu fekkente ne masuloo toog sax si réunion Wakam, ku nekk dégg na lu ne, mais kenn weddeegul ne sama maam du Alioune Ndoye moo créé Wakam, parce que ñoom ñëpp moom lañ jàng à l'école. Le fondateur de Wakam s'appelle Alioune Ndoye. Wakam mu ngi ko créé en 1601. Benn nit du ko dindi, benn nit amewu noonu fit. Soo ko waxee di nga daanu xëm wala nga ne dalla dee, ñu rompe say bagages. Parce que xam nga foofu la war a Sénégalais yi war a xam ne man bu ma juumee man na ne, waaye bu ma juumul tamit ñu xam ne yaa jaraaf juumul. Bii ñuy joxe suuf yi, dama gis grand yi seen bopp di sàcc ay parcelles di ko tudde si yeneen i tuddin. Maa ko gis booba duma frais, booba duma astafurlah, booba duma jaraaf, frais la. Bii ñu toogee ba Yàlla def ma balaa ma falu, fekk na ma xeex ba gos yi doon jàppante si dëkk bi. Ma ne par ñu ne quartier bu ne nañu joxe deux, nañu joxe, astafurlah, minimum cinq gosses yu bokk aussi si collectif des jeunes. Bu ñu joxee 25, nga jël cinq jox ko ay boy. Am na sax quartier yoo xamante ni grand yi ko doon diriger da am, dañu am kersa pour di bañ a dugal xale yi, ñu dugal seeni jeunes yëpp si biir li si yaa ngi fi. Mais bi ñu demee ba nga xamante ne Yàlla def ñu àgg fenn, lan moo tax ñoom ñu doxale noonu, di wax ay wax yu salte, di sonal nit ñi fii, di kërëb kërëb fii? Grand yooyu naa ne am na si ñenn si ñu ma si gis si ñoom ay sàcc lañ, c'est des voleurs de confiance, ay sàcc pire lañ. Te li may wax du ma si am benn bàkkaar. Bon, mais boo defee say jëfin ba pare, ñenn ñu jël seen suuf lañ leen sëdd, dañ ko jël jaayaat ko. Xam naa ñañ ko jaay, fii laa dëkk nag. Peut-être ministre ba la ñuy nax wala ministre ba la ñuy jéem a nax pour ñëw fekkewaat coow li, ñu jëlaat yeneen parcelle dugal seen biir. Mais loolu manu ne. Man xam naa ne man jaraaf fi ma toog, bu fekkente ne Yàlla def na ministre bi dimbali ma si ma téye këyit yi, réglé boo yi, jox leen seeni programme, amul problème. Su fekkee loolu nekkul, damay taxaw fële, bàyyi leen na xale yi, sama yoon du si ne. Bu baax foofu la sabar gi amee nag. Mais loolu ñaanuma ko Yàlla. Su ma taxawee ba léegi, c'est parce que dama waxoon rek, taxawoon rek ci xale yi dañu war a am fu ñu dëkk. Xale yi am nañ fu ñu dëkk, nañ leen ko jox. Waaye ñëw naa damay taxawal ay projet. Ku si amoon looy taxawal projet, dama ne wane woon que sa biir service ba nga doon liggéey ni man cadre la, capable naa pour liggéey nangam ak nangam. Sa directeur óolu la, dénk la ndombal tànk, nga dimbali sax sa bopp, dimbali sa famille, dimbali waa Wakaam ak képp koo xamante ne Sénégalais te mën nga ko dimbali. Waaye nekk si société, ñu ne cadre nga te fa dara, directeur bi day xam ne ku ñàkk fayda nga, koo xamante ni tu es en retard de 40 wagons ba da lay dénk photocopieuse société bi. Loolu mooy cadre. Cadre demee kuy woy, parce que nit da ngay xam sa bopp. Bon, léegi dafa yomb quoi, nga daal di am complexe parce que jaraaf CM2 la yem. Dégg naa sax yooyu CM2 la yem, ah mënul nii na nga ma ne sama maam bi muy dirigé dëkk bi dafa yem, dafa dem sax ndaare. Sama maam deful sax ndaare. Su may bàyyi def sama papa, xam nga ñaata lan la jàng? Génn ak suba école xeer moo ma ko wax, wax na ko ba tey. Génn ak suba la ma jàng suba Yuusu si ngoon gi bii gaay ñi la gontu boobu maa ngi yor ma xari bàyyi La dem géej di leen sangi. Maa nga dégg nu waa classe nu naan Ndoye Mbaye, monsieur Ndoye Mbaye nga dem, monsieur Ndoye Mbaye nga yor ay xari baayam ñu nga dem. Waaw, ko sa papa yom foofu, yow nga dem ba CM2 doo góor. Ngoon tey bu ñu egsi fii, ñu gis fi ma jaar àll bi, ñoom dañu dox ba tey pour que ñu daaneel kër yi fi nekk. Sa xol baax, ku sa xol baax ndax di nga def lu mel noonu. Am na si ñoo xamante ne xam nga lu yor seeni classeur ak seen yooyu di lire xa répété rek. Man loolu gisuma mu taxul dëkk. Ku si nekk si ñoom am na temps fii si dëkk bi, benn góor moo fi nekk muy jaraaf Youssou Ndoye ak kan ak xale collectif bi. Mais kenn ku nekk yaa nga nëbbatu yoon pour bañ ko la dóor. Tey nag ku mu neex nga toog sa saal naan Youssou Ndoye mi, ku mu neex toog kii. Loolu moo tax ma wax leen fii, maa ko wax fii naka Sénégalais yëpp jàppa jaraaf Youssou Ndoye nee ne baalul benn nit bu dëkk Wakaam buñ koy wax wax bu ñaaw, baaluma leen. Ba may dem barsax sax naa dem barsax, waaye baaluma leen, parce que nit danga koy waxal li nga xamante ne moom nga ko war a waxal. La ñu may waxal ci service yeeg di ma wax lu ñaaw, wax dugal fii génneel fii, ma ne tax na duma baalaate. Lu tax duma baalaate? Parce que ëllëg moo tax Yàlla def ne bés penc ñëppay ñëw. Bu ñëwee koo baalul moom ci boppam bu la tooñee bañ na ko ba def na da lay fay par force wala ñu jël ci yiwam jox la. Tey ñun dañu ñëw pour campagne pour mën a dugg àjjana, loolu nu fi indi ab liggéey. Ma baalaate boo liggéey ma des foofu ak samay problème, du ma ko def. Ñoom man la ñuy liggéeyal, ñu ngi profité di waaxu, di julli, di jàpp, di saraxe, di def lu baax. Waaye kenn ku si nekk boo xamee ne Yàlla day bés bi mu wax nii la ko doxalee, bu boobaa da nga war ne wax ne ah kii day ba ma waxee rek dimbali na.